Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeenal leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Te nag dañuy ñëwaat si làmb ji dox si diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xam ne moo di Siteu. Mel ni suspension bi nga xam ne nag wax nañ ne def nañ ko Siteu ba combat mook Balla Gaye 2 narta am, am na lu bees lu si am. Dinañ si ñëw ndax waa CNG nag dafa mel ni génn nañ information, wax na nag jotuñu benn information, benn këyit bu leen ni xamal ne daal que ne làmb ji moom war nañ ci mën a sukkandiku ba du am moom Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Donte aj nañu Siteu 2 at si information yi nga xam ne jot nañ ko, ndax antidopage bi nga xam ne nag lànkoon na de du ko def, mook ménagère am bii di Max Mbergane aussi tamit aj nañ ko 2 at. Nekk nag lu doy waar ba ñuy jàpp ne combat bi du am, waaye information yi mujjee jot daal mooy CNG kii di Malick moom xam la ne daal ba nii ñuy wax ak yéen mënuñu firndeel ne combat Balla Gaye 2 ak Siteu mën naa bañ a am. Dañuy teewlu Sandiogou def na si analyse bu am solo ak Baye Assane nga xam ne dañu jàppoon ne si politique bi dong lañ ma ne, waaye tamit mel na ni làmb ji tamit am nañ si ay xalaat yu ama am solo.
Waaw, waaye xabaar bi moom mi ngi wëndeelu ci réseaux sociaux yi. Président CNG mi ngoog. Waaw.
Waaw, son bu sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, di rafetlu génn gi nga xamante ni njiitul CNG génn na ko, ndax promoteur bi nga xamante ni mooy Baye Ndiaye, bi mu gisee ni war naa mën a taxawal Balla Gaye ak Siteu, dafa dem waxtaan ak ñaari mbër yi bañ d'accord, mu waxtaan ak seen staff ñu d'accord, mu dem CNG waxtaan ak ñoom. CNG nag boo demee wax ni mbër mi laa bëgg a tëgg ak mbër mi, ñoom yor nañ kay, dañ koy lemmi xool. Xool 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 xool, gis ni mbër mi kat amuñu daanuñu ko fi, amu fi benn problème. Ñun la waa mën naa ne nga daal di fay sa xaalis, ñu daal di dem. CNG moo lay garanti ni la tegal garanti bi, nga teg garanti bi. CNG garanti ne demal nga tëgg sa làmb.
Ah, mooy garanti combat bi.
Mooy garanti combat bi ba mu mën a am. Menn mbër amul droit daw, menn mbër amul droit bàyyi, ñu teg ñëpp, mu teg CNG ni leen signé leen, ñu signé mu leer. Promoteur bi daal di dem continuer activité am.
Oui.
Léegi nag suñ nekkee di def promotion lamb, di def promotion lamb ba nga xam ne lamb ji daanaka egsi na, ñu def signature. Heure bi ñu defee signature, ñu gis benn texte boo xamante ne ab organisation moo ko génne ni ko mëyi pour yàq lamb ji. Loolu lu mën a ne.
Ok, maanaam kon concerné wul CNG.
Waaw, concerné man mën naa concerné CNG bu ñu ko tegoon si yoon.
Waaw, non, comme maanaam kayit bi ñuy gis.
Waaw kay.
Du CNG.
Du CNG, yoonu CNG nekk, mais benn organisation mondiale boo xamante ni mi ngi dox si wàllum dopage moom moo ko def. Léegi nag ñoom bañ ko defee ba pare, dañ ko war a na notifier, jox ko CNG wala ñu jox ko Siteu si boppam ni ko lii kat mooy say mbir. Bu ko defee Siteu xool ko, jox ko Père Max, Père Max da ko yóbbu CNG.
Oui.
Bu ko yóbboo CNG.
Ah, Max jotul kayit bi.
Jotut kayit, Siteu jotut kayit, Aziz Ndiaye jotuñu kayit, CNG jotuñu kayit. Kayit bi ni nga ko gisee si internet bi, ñoom noonu lañ ko gisee si internet.
Ñoom xanaa ñu kon liggéeyuñ ak CNG.
Non, Loolu organisation mondiale la muy dox si wàllum sport.
Organisme boobu.
Te ñoom fi ñu juumee mooy liñ si boole làmb, ndax ñoom reconnaître wuñ làmb, làmb bokku ci. Sport boobu làmb bokku ci.
Pourquoi làmb bokku ci?
Làmb Sénégal képp la am, bëre dóor.
Bëre dóor, waaw, mais lutte avec sans frappe bi am na fépp, gars yi dañuy bëre.
Waaw, sans frappe bi nag, lii nag du sans frappe.
Ok.
Lii làmb bëre dóor la, muy sunu cosaan, sunu culture, ñu moom ko, ñu teg sunu ay règlement, def sunu sport. Ñee nag ay ën bëlëg, ay wala bëlëg, ay football ak ay boxe ay bi ñoom rëg-rëg di dem ñu boobu ak football yooyu lañ encadré. Noonu moo nekk seeni kayit. Ñoom moo nekk seen kayit, nekk seeni texte.
Mais est-ce que amul lu la rëcc, Assane?
Non, làmb nekku si.
Mais bu leen concerné wul moom amuñu droit.
Concerné wu leen.
Kon lu tax ñu xool Siteu? Kan moo xool Siteu?
Loolay erreur bi nag.
Ku xool Siteu ñoom?
Ñoom ñoo xool Siteu.
Lu tax?
Non, dañoo ko xool rek, dañ ne kaañ xool la, Siteu bañ daal di dem ñëwaat fekk ne ndax Siteu dana leen woon mas ngeen maa xool te andi leen ma résultat si la ko mutloo na ko bu baaxee rek mooy yow defoo ko, mais bu baaxut ñoom dinañ dikkaat.
Maanaam bu ñu nee ceel rek mooy.
Waaw, bu fekkee jox nga leen sam saw exemple, ñu dem xool ko, bu normalee dañ naan baax na, nañ ko bàyyi, jëlut dara. Bu fekkee normal nag ñun la da ngaa jël dara, kaa ñu daan la. Léegi nag bu moom Siteu defoon nañ ko, Siteu jëlutoon dara. Léegi nag tey ji ñu bëgg ko defaat, Siteu daal di man fii ma ngemboo si terrain stade bi, kër ga laa ngemboo, kër ga laay tekkeewaat sama ngemb, dem tekki ngembam, nee na jël otoom ñëw fekku leen fa. Waaye daal ñii na leen xam ne ñoom làmb bëree dóor Nekkul ci seeni texte, nekkul ci seeni cahier, nekkul ci seen programme. Kon nañ maandu ci sunu làmb bëre dóor.
Normalement wala.
Non, mooy li am. Boo demoon seeni texte ñoom, organisation internationale bu doo fekk làmb bëre dóor amu fa.
Kon lu ñu wut fii? Lu ñu wut fii?
Ah, moo ma jaaxal. Léegi nag am na ku naan sport lañ wax, sport lépp ci la. Mais gisal ministre bi yore wàllum communication. Ah, dafa am télé yum rek, dafa am télé yum reconnaître. Mais am na yum reconnaître. Lim reconnaître ba ñu leen bëggee tëj, dañ ne ko déedéet, ñii reconnaître li bokkuñu sa programme. Ñi bokk sa programme bàyyi leen ñoom ñu dem, ña leen war a lijjantee nga leen di lijjanti, li bokk sa programme nag lijjanti ko.
Waaw.
Kon ñii nañu arrêté seen caaxaan yi, nii lañ waroon a def.
Non, waaye léegi kon lu tax làmb di nangu organisme boobu di dugg ci territoire làmb? Parce que su ma la déggee ci sa explication, Modou Lo nee na def na ko, keneen ak keneen def na ko, keneen ak keneen def na ko. Léegi lu tax kon ñu koy may muy dugg ci territoire làmb?
Non, Modou Lo moo ko def. Waaw, mooy li ma la wax, ñoom ñàkk a xam. Bu ñëwee ba egsi, ñoom dañoo waroon a dem si CNG, ànd seeg CNG. CNG moo war a convoquer mbër mi, mbër mi ñëw CNG, mbër mi ni ko lii kat dañ ko bëgg a def, wala ñoom ñu jox ko CNG, CNG def ko. Ñun suñu organisation CNG moo ko war a def. Lépp lu xeetoog làmb bëri dóor, CNG ko war a def fii Sénégal. Ndax Sénégal làmb bu dëgg dóor amul si benn international booy dem ba fekk ko fa. Nañ arrêté seen caaxaan yi tañ waajal làmb ji, fas yéene bëree combat bi.
Ah, dina am.
Ah, incha allahu rabbi day am, ndax CNG moo ko garanté. Te bu làmb ji amul, conséquence yépp CNG la. CNG mooy fay, mooy def lépp, ndax moo ko garanté. Te bu fekkee demoon nañ tey ji bañ notifié ko CNG tey kayit bi munta jàpp, ndax dafa am kayit heure boo ko defaree, ñaata heure la war a am pour nga notifié ko moom, bu ko jàllee day nasax.
Saa nag sujet bi jekk maanaam ndenge nga ko de. Xanaa ci nga fanaan. Alaaji lii moom jërëtu nga ci wax dara. Saa yóbbu na lépp. Ah, li benn El Hadj Diop doon wax naan nga dem Ndar mu jël lépp, nga dem Fatick mu jël lépp, nga dem Touba mu jël lépp. Alaaji, saa yóbbu na lépp, jël na lépp de.
Waaw. Sujet bi.
Ñu dañuy fonto waaye ah déedéet waay sooy bu
Waaw, bii moom da nga koo fanaanoo moom. Aywa, daf mel ni ñaari at yooyu da ab lettre buy wëndeelu boo xam ne man bi yëf yi amee damaa daw dellu ci ahlu làmb, seen chroniqueurs yi ak seeni reporter di leen déglu ci. Waaye daf mel ni ñoom ak waa réew mi yamoon ci këyit boobu di wëndeelu, ku nekk daal ñaa naan ah làmb ji dina am ak du am ak nangam sàngam, ba fii nii daal may wax ak yow, CNG jotagul notification buy wane loolu yi.
Waaw, xam nga làmb ji de, ñi ñu ko dénk xamuñu ci dara.
Ah.
Ñiy reporté xamuñ ci dara. Ñiy bëre xamuñ ci dara. Ñiy supporté xamuñ ci dara.
we
Ñiy tëgg làmb xamuñ ci dara.
Loolu nag yow nag léegi di nga ko leer, di nga ci xam dara.
Lii mooy problème mu làmb.
Léegi de yow bala ngaa jóg fii di nga ci xam dara.
waaw kay, jërëjëf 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 Diop.
Parce que xam nga fi problème amee,
Da leer nañ. Fu mu amee.
ñu ne ñun bokkuñu ci kuréel gii parce que reconnaître wuñ
Waaw
Waaw,
waa kuréel ga dugg ci làmb ji di saw, di leen sawloo ñuy saw,
wax naa ko Assane, nee naa ko
indil leen ay pot naan kii na saw fii ñuy saw, kee di saw, kii di saw.
waaw waaw
nee naa ko lu kon lu ñu
ñuy yóbbu.
La tax ñu di leen sawloo ñuy saw, am na lu nekk ca mbir ma lu ñu xamul dara.
ci. Waaw, kon fan la faay bi ne?
Waa léegi nag loolu la ñu war a leeral, maanaam xam nga kayit gi moo ñu indil ne ñu làmb moom maîtrise kenn maîtriser wu ci tous. Dañuy nekk fii ku ci nekk naan maa xam kii maa xam, mais kenn ñoom ñëpp ñu ngi nii seen problème mooy dem nañ ba ci yàgg ñu ne làmb reconnaître wuñ ko, foofu lañ bëgg a wéeru waa làmb. Waaw, bu ngeen ci reconnaître léegi lu ngeen wax di saw, ñaan ñëw leen fii saw ngeen di saw.
Waaw, làmb ji nañu saw.
Ah, dañ doon saw bàyyi saw,
Ma
Yow loo koo reconnaître mën na laa sawloo ngay saw.
dañoo war a lànk bàyyi saw mi.
waaw, moo tax ma ne kon lu muy wut ci territoire bi, lu ñu xoolee ba mu dugg ci territoire.
Ah, ñoom bu fekkee ne bi làmb moom argument biñ ko teg ne Siteu maanaam reconnaître ñu làmb, maanaam buñ fi ñu ko teg ne reconnaître ñu bokkut ci programme ñooñu.
Amul si, bokkul seen programme, bokkul seen programme ñoom.
Kon Siteu moom mooy am raison parce que warta dem des comme que bokkut ci kii bi.
Mu am raison di saw, bokku ci de. Waaw, bokku ci kay.
Ah waaw, moo war a am raison parce que bu fekkente ni bi bokkut ci yëf yi. Léegi ñoom lu tax ñu ñëw naan leen li bu fekkoon ne tey dañ ne Siteu dafa dem defe ji MMA, ñu ne ko defal test mu bañ, bu boobaa daani dana loolu parce que ñooñu reconnaître nañ leen.
Waaw kay, waaw. Day jàpp
Mais làmb dañ ne Sénégal gii la yem,
kepp.
du fédération sax, CNG bii moo ko jiite.
Waaw.
Lii fii rek la yem ci Sénégal gii rek la lii yem bëre dóor. Kuréel yële nanguwuñ ko. Wala kuréel googu bu demee bu mën a dugg nag naan leen mbër yi après bu ngeen paree ñëw leen teg ngeen bi saw fi, ñu dem di saw. La leen sawloo moo leen ci boole. Yaa ngi dégg?
Bu caaxaan Nañ bàyyi caaxaan yi.
Ñaari mbëri fi saw de, mbëri si de sawuñu de. De mbëri si de sawuñu de.
Déglu ma rek.
Ñaari mbër doo nga fi saw.
Déet, du ñaari mbër de, ñoom mbër yëpp la.
Ak mbër man mbër fa sawa.
Déglu ma Assane.
Yow néewoo sax làmb Modou Lo nee na ko ku saw boo buñ la woowaatul.
Non, mbër loo dane ko mas nañ koo def jamono yi Alioune Sarr la ko wax sax, jamono yi Alioune Sarr nekkee benn yoon lañ sawoon.
Déglu ma rek. Dama ne la dama ne la leen ko def loo la tax ñu dem ñu def loo leen ko looloo leen ca boole.
Dañoo xamutoon ni bokkuñu sa.
Yaa ngi dégg? Léegi nag bëgg làmb ji am moo tax nga naan nekk bokkuñu ci.
Bokkuñu si de.
Am na lu ñu xaatim ba permettre ñooñu mën a ñëw di càmbar mbër yi.
Lu tax CNG yëgu ko?
Loolu lañ lay wax rek. Moo tax ma ne la ñi yëguñ ci dara.
CNG génn na wax ni moom jotut, nee jotut benn këyit.
Déggoo ma ne la déggoo ma ne xam nga ma wax la leen, da nga may déglu Assane. Bu dee jotut benn këyit, bu fekkee ne këyitu internet la moom valable, kon ku ne mën na koo bind.
Waaw. Internet la, këyitu internet la moom.
Waaw, bu dee këyitu internet la moom ku ne mën na koo bind.
Këyitu internet.
Waaye la tax laa la wax ñooñu, yow Assane da ngaa am sañ-sañu dugg fii sol sa blouse ne mbër yi ñëw leen fii solal fii, kon ñu def loolu bon.
Saw. Waaw, ah buñ si mën naa koo def de, lii kay mën naa organiser lool.
Dugg rek
Waaw, yor
Ah non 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 non
ni ko doon def.
sama tarmuus bu mag, yor sama tarmuus woo leen.
non.
Ah, ginnaaw ñu ngi xoole bañ leen di sawloo di yóbbu. Kuñ si sawloo da ngaa war a bañ. Waaye di saw.
Waaw, léegi baal ma, xaaral ma laaj mbër mi bala ñoo dem. Allo Basoka. Allo. Allo Basoka. Basoka, dindale kii bi wala yaa ngi fi ngay liggéey. Bluetooth bi, kii bi, écouteur bi. Assane ngay liggéey thermos.
Tarmuus laa yut. Mbër mu rom ma ne ko kaay.
Waa Basoka.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Basoka, na nga def?
Mais yaa Seydi Sohaibou.
Naka coono yi, naka États-Unis?
Ne ko yaa ngi en direct.
Waaw, ñu ngi nii rek, sant Yàlla bu baax, di leen béggee bu baax a baax a baax a
Am na ko.
Waa yaa ngi en direct yow moom, des fois da ngay dabe émission bi, yaa ngi en direct Solution TV.
baax. Mais duñ ko raté nii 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 nii, maa ngi koy déglu. Bon, c'est-à-dire maa ngi woon sama ci ron oto bi di am lu may defar, mais maa ngi koy déglu.
Waaw ndeysaan, yow dara du la rëcc.
Yaa man ñu ngi leen nuyu di la ziare, di ziare Sanjogu Meg.
Voilà léegi dañ
Jërëjëf Bazooka.
Assane moom suñu doomu ndey la, mais léeg-léeg mu tëmbal ay xeeram.
Des fois mu yónnee ma affaire bàyyi ma njoon de, ma ne ko sama yoon newu ci.
Non, kii ay defe Yàlla ay problème lay créé ci suuf. Te bu ñu
Voilà léegi dañoo ñëwoon ci sujet làmb ji, ma ni bala ñoo génn ma woo la ci, dañoo ñëwoon ci antidopage bi nga xam ne dafa gàllankoor Siteu. Léegi saa Assane nag li mu jàngat ci kii bi daal mooy làmb, organisme boobu di def antidopage, maanaam reconnaître làmb.
ah ah
Boo demee seeni texte doo fekk làmb. Léegi Sa Ndiogou ñëw rebondir que lu tax kon ñuy ñëw di sawloo mbëri dem di leen defloo ay test te nee nañu organisme boobu reconnaître làmb. Léegi yow ci li nga xam ak li nga jot a dund, ndax antidopage dafa bokk ci làmb, ndax dañ leen a reconnaître, kuréel la goo xam ne CNG da ko reconnaître wala kan moo ko reconnaître ci biir làmb?
Mas nga ko.
Non, xam nga nag, bon, loi africain li nga xamante ni nii moom la Afrique seq ak yeneen moroom mi dëkk africain. Man su doon affaire bi, su doon lambu bëre simple bi nga xamante ni nii moom la Sénégal di bokk ak yeneen dëkk yi compétition di ko def.
Oui.
Bu doon loolu la, dinaa ko mën a accepter, mais li tax sama xel ñaaw mooy comme lambu arène bëre dóor bi nga xamante ni moom la ñuy def te Sénégal rek la concerné.
Oui. Oui.
Bon, yaakaaruma ni loolu bu fekkee ratissé wuñu boole lépp ensemble, boole bëre simple ak compétition yi xew ak yooyu yëpp ci àdduna bi, bu dee boole wuñ ko Afrique yi yëpp boole wuñ ko, yaakaaruma ni affaire bi mën naa affecté lambu Siteu ak kii.
Maa mënu ci dara.
Mais nag xam nga Afrique moom dafa am yoo xamante ni
Mais yow mas nañ la koo defloo wala mas nañ la koo defloo?
Non, mosuma dund expérience boobu nag, wax dëgg Yàlla mosuma dund ak expérience su antidopage.
Oui, c'est ok, d'accord.
Mais ci règlement international moom, àdduna bi sport yëpp dañuy contrôler dopage, xool ndax da ngaa yokk sa bopp ci énergie pour ñëw mën a fournir mort ci sa kaw adversaire.
D'accord. D'accord.
Ko loolu bari na sportif yi mu daaneel moom. Am na sportif yoo xamante ni gagné nañ ba pare ba dem ñibbi ba célébrer, ñu woowaat leen ne leen daanu ngeen parce que li ngeen defoon.
D'accord.
Même joueur football yi ñu ci bari, bon, bëgguma citer ay nit yàq seen der, pas yàq seen der sax, mais par exemple boo demee ci football, Pogba mu ngi woon ci diggu carrière am, mais loolu daf ko daaneel pendant long time, wàññi ko, te mu ngi woon ci diggu carrière am di gagné xaalisam, di def compétir.
D'accord. Oui. D'accord.
Aywa, bégg nañ bu baax.
Waaw.
Dama ne woon naa la jël ci sujet bii rek, xëy na comme yaa ngi ca biir ma jéem laa kii, parce que Aziz Ndiaye laa njëkk a tànte, jotuma ko, ma ne xaaral ma woo la ah.
De moom mi retraité na de. Moom mi du tun mbër, retraité na bu yàgg.
Waaw, mais kontaan naa bu baax, ñu ngi leen di bëgg bu baax et puis di encourager gars yëpp.
Aywa, boo ñibbisee Sénégal ak jàmm nag nga freineel ñu kii waa jooju nekk libu bi, nu mu tuddati, mbëru lebu bi ki bëri démb.
Ama neex.
Waaw, boo ñëwee nga freineel ñu ama neex, fan yi mi ngi jeexal booy yi.
Yii.
Ama ne non, man moom solution rek moo ma mën a tëgg. Yeneen gars yi amuñu xaalis bu ma tëgg, solution kese ma mën a tëgg.
Aywa, merci beaucoup Basoka.
Ne ko Baama Njoon lañ am. Baama Njoon rek.
Allez, kontaan naa, bëgg nañ leen, salaamaaleykum.
Baama Njoon.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Basoka.
Jërëjëf Bazoka, merci, jërëjëf
Baama Njoon rek lañ am de.
Bazoka copain Assane.
Assane de affaire Baye Mandione moom, Baye Mandione lay bañ a dégg te Assane loolu lay partagé. Mais Alaaji ko dafa mel ni kon dugg na ci bëre bi ñu bokk ak Afrique.
Simple bi.
Waaw, simple bi mooy bi ñu doon wax sans frappe bi,
CEDEAO, waaw.
En tout cas daal sooy bu xam nga mbir mi moom soxlawut di sori di wëndeelu.
mais avec frappe bi moom
Ña fa dugal kii ca stade ba ñuy woo mbër yi naan leen kaay leen fii jëm leen fële defi lii, loolu am na lu ñu xaatim lu ko sabab.
colol leen. Waaw, man kay loolu mënul nekk nag.
Waaw, loolu moom bu fekkee ne CNG sax dafa taxaw wax ne lii ak lii, nañu wax moom li nga xam ne dëggantaan mooy dëgg.
Non, CNG waxagul lool de, moom dañuy rek jotagul kayit bii ñuy wax.
Waaw, mais gisagut kayit la wax.
Waaw,
Waaw, mais ñi am na ñuy wax ni waa déglu ma rek, am na ñuy wax naan non, kuréel gi reconnaître làmb ji kenn mënu koo teree loolu.
Gisagul kay, gisagul ñu saw. Ndax li jamono Alioune Sarr la woon saw mi. Jamono Alioune Sarr bi doon saw.
Kuréel gi nag am na sañ-sañ ci làmb, parce que sañ-sañu fekk ay mag nga ne leen dem leen sa dugg fee saw ba noppi nga ne amul sañ-sañ ci ñun, loolu caaxaan la. Loolu moom fa la caaxaan fekk baax.
am ñu fa def leneen sax
Ah yow de kenn daa ñëwee di dugg fii rek solution ne la dem leen fële dugg leen fee saw tegul ko fenn.
ñu jël sax mu yóbbu.
Waaw, jël sa sam saw yóbbu. Ah
Saw mi mel saw mi.
non, dañ waxante dëgg dëgg. Xam nga tamit am na loo xam la fa dugal kuréel ga. Yaa ngi dégg bañ ne fan yii yëpp ñu ngi doon wax ne te ñoom ñu doon wax ñëpp xam nga problème bi sooy non sooy bu déglu ma.
Mais est-ce que saw lañ laaj sax tamit? Est-ce que saw lañ laaj? Est-ce que saw la tamit? War nañoo xam liñ laaj ah?
Yabal foofu.
De damay laaj donc est-ce que saw la?
Yaa ngi dégg. Xam nga sooy bu xam nga li gën a doy waar, ñoom ñëpp tey ñuy wax naan lii ñoo wax naan Siteu dafa bañ a def kii antidopage bi.
Waaw Alaaji.
Boobu la ñu waroon a wax ne loolu du jaaduwut.
Waaw, dëgg la.
C'est que bu fekkee ne dañoo honnête rek, dañoo waroon wax ne antidopage Siteu waru ko def, loolu la ñu waroon a njëkk a wax.
Oui,
Donc ñoom ñëpp reconnaître woon nañ ni Siteu, léegi nag ñu indi sanction rek ñu ne respect kiiwuñu, reconnaître wuñ.
waaw, c'est pas normal.
Loolu mbirum caaxaan la.
Oui.
Donc nañ wax yëf yi li nga xamante ni bi moom la demee dëggantaan, lan lañ signé te yëgaluñ ko woon nit ñi ba mu permettre ñooñu ñu mën a ñëw dugg ci arène nationale. Ñaari mbër bëre ba noppi ñu ne leen ñëw leen saw. Yaa ngi dégg.
Mbokk yi, moo ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ko patriote yi waxee, Sénégalais yu bari nee nañ Baye Assane Mesere ndekete dafay dof doflu rek, waaye doful jinne jàpp ko, moo gën a nite fii kuy nite, xam na bu baax a baax li muy wax. Kon nag comme ni mu ko defee tey jii si làmb ji, analyse bu am solo bi nga xam ne def na ko nag, gars yi nee nañ mu koy defee tamit si actualité politique yi aussi tamit. Kon Baye Assane Mesere, comme dégg nga nu dee ko defee noonu, moo ngi noonu, donte nag yaa ngi koy defee noonu sax, waaye xam nga rek gars yi moom parfois tamit ku nekk ak sa xalaat ak ni ngay gisee. Waaye dëgg Yàlla analyse yu am solo la ngay faral di def. Mu ngi noonu ak Sa Ndiogou, comme ni ñu ko déggee, analyse yu pertinence yi nga xam ne nag amal na ko si combat boobu nga xam ne nag mu ngi dox si diggante Siteu ak Balla Gaye 2. Li ñu si wax rek mooy suspension bi nga xam ne nag daan nañ koy def ki nga xam ne moo di Siteu, nga xam ne dañuy wax ne daal moom 2 at yu mu dul bëre, ndax maanaam bañoon na antidopage bi nga xam ne nag bëggoon nañ mu def ko mu bañ digganteem ak Modou Lo, ndax kat kon moom Siteu dafa war a toog le 24 novembre 2024 ba le 23 novembre 2026 du ko bëree si jamono bi nga xam ne nag moom waroon naa bëree ki nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2, waroon nañoo laale. Kon nag information boobu génnoon na fës si réseaux sociaux yi, waaye nag dafa mel ni am na lu koy xaw a gàkkal, ndax waa CNG moom jotaguñ benn notification boo xam ne daal war naa mën a tax ñu annulé combat Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne nag moo di Siteu. Kon daal li ñuy gis mooy combat bi ba ni ñuy wax ak yéen mën naa am. Muy noonu gannaaw Siteu, ki koy tàggat di Max Margan, moom it nga xam ne tamit dañ koo ajani moom it 2 at, nekk daal loo xam ne boo amoon wala bu amee nekk CNG luñ dëggal combat moom Balla Gaye numéro 2 du nekk loo xam ne daal dafay Confirmé. Muy noonu, mu nekk combat bu neex boo xam ne sénégalais yi nag ñooy koy xaar. Gis nañ shooting yi nga xam ne niki tey gis nañ ko moom Siteu mu def ko, macha Allah, ñu gis ko mu nekk si forme boo xam ne daal nekk na forme bu doy waar. Ak loo ko mën di waxal daal, forme bi nga xam ne gis nañ ko mu wone ko nekk na forme bu ama am solo. Donte nag sénégalais yi ñu si bari nee nañ am na forme, waaye li problème bi mooy du taxaw. Kon daal Siteu, gars yi ñu ngi koy ñaan, amateur yi, mu taxaw si combat am digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Mu ngi noonu, ñoo ngi xaar shooting ki nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2. Ak lu mën di xew, combat bi gars yi bëgg nañ moo am le 20 juillet. Li ko naroon a gàkkal rek mooy li nga xam ne xew na, muy information bi génnoon que ne Siteu dañ ko daan 2 at du bëre. Te CNG li ñu wane daal mooy que ne jotuñu benn notification buy xamle que ne daal combat bi war nañ koo mën a annuler. Kon ñoo ngi xaar ba xam mbir yi ana fan lay mujj, mbokk yi.